Jërëjëf Maam Jibi, maa ngi delloo ziar di leen dalal yéen tamit si show bi. It's always a pleasure tamit di jàkkaarloo ñi nga xamante ne ñooy suñu viewers yi ñu dee toppa every Monday to Friday, same time rek, di ñu xaar pour ñu indil leen as usual xibaar yu leer rek fii si Eye Africa TV. Ñu ngi leen a dalal si seen favorite Good Morning Africa show.
Jërëjëf, jaajëfal ko noonu Fatmata Jaaju. Ñang Baalo Modou, nuyu nañ la, naka suba si?
Sant Yàlla bu baax, ma amaan mbégte teewaat fi tey. Sant buur bu nga xam ne moo ñu may ñu ñëwaat fi, di nuyu ñu nga xam ne jamono itam ñu ngi seetaan Eye Africa TV, di leen dalal jàmm seen programme Good Morning Africa.
Jërëjëf, jaajëfal leen. Noonu la ñuy duggee ci jotaay ji rek, comme ni ñu koy dooree ak sunu studio stories, Eye Africa TV, Eye Africa Online. Li gën a fës dinañ ko commencé ci njiitu réew mi, président Adama Barrow. Démb dem na seeti waa Banjul ci mbetteel ngir liggéey bi nga xam ne ku nekk dégg na taxawaay ba fay am, mu nekk road project bi. Dinañ ci indi yaatal. Noonu tamit ci TRRC, démb Essa Badji, moom mi fi mosoon a nekk jëwriñ ji jiite woon ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk, moom moo doon teew ci li nga xam ne moom moo nekk taxawaayu fësal lépp lu jëm ci li nga xam ne mooy la mu xam ci doxalinu liñ doon gën a xamee ci witch hunt ak yu nu mel. Noonu tamit ci ambassadeur bi nga xam ne moom moo toog ci diggante Sénégal ak Gambie ci biir réew mi, gaaral na ay kàddum ci lépp lu nga xam ne moom moo nekk ci diggante ñaar réew yi, li koy rataxal ak jàmm ak salaam. Fatmata moo ñu ci indil yaatal ak leeral ci biir xibaar yi.
Jërëjëf Maam Jibi, as usual rek ñu dooree ko suñ studio stories yi tey nag. Li si njëkka mooy ni di President Adama Barrow yesterday made a surprise visit to the construction site of a $35.5 million rehabilitation project of Gambia's capital, Banjul. Mr. Barrow observed the construction progress of the project meant to rehabilitate the road and drainage system of the city. The project, which was launched in February, is meant to facilitate Banjul, is meant to facelift Banjul rather, to address flood and sanitary disaster, especially during the rainy season. Implementation is scheduled to take 3 years. Shortly after the tour, this is what the Gambian leader had to say.
It's not about talking only. It's not about sentiments. It's not about politics. This is about work. If you work, people will see the results and nobody will dispute it. Banjulians, they have seen the results, they have seen the impact, and they have made a big difference in their life, especially during the rainy season. This rainy season was a different one completely. I think even the mosquitoes have migrated from Banjul. They are now finding their way somewhere else. And it's because of the work. So we are really grateful and we are very happy with the Banjul people because they have given us all the support. Without their support, it would have been a problem. But they have given us support.
Well, 9 months after the launch of the 1 billion dalasi project to rehabilitate Banjul, President Barrow took a street walk to gain first-hand information on the progress of the work. He delivered a very position assessment on the shape through which the country's capital city is undergoing in efforts to bid farewell to sanitary disaster and mosquito infestation in the city. When completed, the new face of Banjul will glitter with the shiny sun thanks to a standard drainage and sewage system that would be complemented by smooth road network. Waaw Maam Jibi, loolu nekk Banjul Road Rehabilitation Project bi nga xamante ne launchoon nañ ko back in February. Démb nag ki nga xamante ne mooy njiiti réew mi nag defoon na a surprise visit to the field pour xool liggéey bi fan la toolu ak naka la nekk, naka la si Banjulian si nekk di respondé ak naka la leen njëriñee. Moo nekk lu am solo torop.
Waaw, lii lañ doon xaar ci taxawaayu liggéey bi nga xam ne defe naa ne comme ni mu ko waxee, te lu amul seede rek defe naa ne wóorul. Waa Banjul ci seen bopp ñoom ñoo firndeel ne na Banjul meloon ak ren ni Banjul mel wuute na. Te loolu nag dañ ko ciy delloo njukkal, waaye waru garam la, ndax li tax mooy moom moo nekk ñetteelu président ginnaaw bu nga xam ne moom nañ suñu bopp ba tey. Ñu ci bëri lii lañ doon xaar pour ñu defar ko Banjul. Waaye gis nañ ne Banjul mujj nañoo am ku leen ko sottal, te njiitu réew mi président Adama Barrow def na ci jéego yu am solo. Ndax li tax ñu ne def na ci jéego yu am solo mooy xaalis bu takku lañ jël pour mottali li nga xam ne mooy projet bi. Ba tey jii ñi gis moom tamit yemut ci santaane liggéey bi, waaye dafa jóg dem nemmeeku li nga xam ne mooy liggéey bi, xool ndax xaalis biñ fa dugal moom gis na ne lu mun a jëriñ réew mi la ci ni nga xam ne moo nekk yéene biñ ci am ak yu nu mel. Kon jàpp nañ ne liñ mën a gis rek mooy ne liggéey bi lu ñuy xaar mooy naka lañ koy mottalee ba réew mi gis ci seen bopp, ndax Banjul mooy bu dee Gambia Jëmmal Banjul, mun nañoo wax ne mooy réew bi. Ndax ku fiy ñëw Banjul ngay xoolee réew mi. Ndax foofu la président bi nekk, foofu la State House nekk. Kon foofa fu jara jëmmal la ba ku fa ñëw nga mun a nawloo réew mi.
Wax dëgg, Maam Jibi, am na solo. Modou Niang, si sa gis-gis, Banjul moom ñëpp xam nañ ne yàgg nañoo sona, especially with ndox yi di taxaw si koñ yi nga xam ne looloo day attract yooyu. Banjul moom, fanaa di other name for Banjul is City of Mosquitoes.
Jërëjëf Fatima, président bi sax wax na ko, bu wax na ne yooyu sax wàññeeku neen. So am na solo. Gis-gis bi mooy ne rek, you know, lii itam waru garam la, because soo joxee liggéey itam compagnie dafa baax tam pour léegoo-léeg nga dem seet leen.
Waaw.
Soo mënta dem ko, because dina tax ñooñu itam ñu xam ne kii mu ngi ñoo bàyyi xel. Soo liggéey bi bu ko defee gën a jaar si yoon. Démb lu mu def surprise na, waaye nekk na lu am njëriñ. Te ñu ngi ko xaar si loolu, si yeneen i bunta, yeneen i bunta yu mel noonu. Mu gis ne yeneen yi dafa war a demal gisal boppam fan la yëf yi toll, su ko fay ñaax tam ñi mu ko jox, su ko defee liggéey bi gën a gaaw, parce que Banjul lu ñu am ni yelloo nañ ko, comme ni ko maa waxee. Mooy boppi réew mi, foofu la njiiti réew mi nekk, kon war naa am beneen xar-xaram bu nga xam ne ku fi ñëw rek dina daal.
Waaw, dina xam ne fii moom mooy capital yi dëkk sàngam, waaye doy na waar, waaye hopefully na with this project Banjul moom dina am a tuuti facelift as expected. Maam Jibi, xam naa ñu dem ak suñ
second. Ak ñu dem ak suñ ñaareelu xibaar ci biir kër gi, ñi dooree ko ak ki nga xam ne moo nekk Essa Badji. Démb ginnaaw ba mu teewee ci TRRC bi, lan la ñu xibaar yi fësalal ci taxawaay bu nu mel?
Gambia's former president Yahya Jammeh's one-time police chief yesterday told the country's Truth-Seeking Commission, TRRC, that if he had not done his job perfectly well while in active service in 2009, contrary to the accusations of Mr. Jammeh, he, Jammeh, would have not been alive today. But Essa Badji, who is widely called Jesus, said he has forgiven all those who tortured and inflicted sufferings on him, including Mr. Jammeh. Listen to him in this insight.
Then nte.
Then me.
Mennu ye nte torture.
Those who tortured me.
Ka taa Yaya Jammeh faŋo.
Including Yaya Jammeh himself.
Nte yamfuta i ye lillahi Ala ye.
I have forgiven them because of Allah.
N yamfuta i ye lillahi Ala ye.
I forgave them, I forgive them because of Allah.
Because after the impasse, biriŋ problemoo keta Fooɲi.
After this impasse, when a problem occurred in Foni,
Nte niŋ former CDS Lang Tombong Tamba, Ablaye Kujabi and others, ŋa ɲoo mobilize, n taata Fooɲi tour la for 3 days, that let them accept the new regime.
Myself, Lang Tombong Tamba, and former CDS Juma, Kujabi, Bori Koli, we mobilized and decided to go back to Foni and talk to them, let them accept the new regime.
Ablaye Kujabi, Ablaye Bori Koli Ŋa a fo wolu to, n ko i ye nte yamfuta, mennu ye n buutee, mennu ye naafikiyaa ke, aniŋ Yaya Jammeh, n yamfuta i bee la.
That's where I said it. I said those who beat me, those who were the hypocrites, those who planned against me, I have forgiven them all.
N yamfuta i la, niŋ a tara nuŋ nte ŋa maŋ, niŋ a tara nuŋ n na dookuwo n maŋ a ke nuŋ a ɲaama.
I told them that I forgive them all. If I have not done my job properly,
Tendu Yaya Jammeh faŋo bii a te baluuriŋ.
By now, Yaya Jammeh wouldn't be alive.
Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, there was a day.
If you can remember, there was a day,
2009.
2009.
At the airport, a dunta flight kono.
At the airport, he joined a flight.
Flight ɲiŋ ka dimbaa bondi.
There was fire coming out of the flight.
Moo bee be looriŋ around 3 p.m.
People were there because it was daytime around 3 p.m.
Nte le borita loota flight ɲaato.
I ran and stood in front of the flight.
N ko flight ti taa. A ye Alhaji Ceesay kii naŋ, n ko Alhaji a fo HE, as long as I'm his IGP, I'm saying that flight ɲiŋ ti taa.
I said, this flight will not take off. As far as I am the IGP, the flight will not take off. He sent Alhaji Ceesay to me. I told him, go and inform him that I am the IGP. As far as I'm concerned, this flight will not go.
Then a ye Martin fanaŋ kii naŋ, ŋa the same response dii a la.
He sent Martin also, I gave him the same response.
Anduŋ ŋa meŋ fo ŋa a mean le.
And what I said, I meant it.
A maŋ ke ate dammaa le be jee, moo minister jamaa le be wo dulaa.
He was not the only one on board that flight. There were many ministers on board that flight.
A jiita naŋ wo le ɲaama, a ye a je mennu be looriŋ i be kumboo kaŋ.
He came down, when he looked around and saw people who were standing around were crying.
Then wo luŋo leŋ a ko, now is the time I have of one of the best IGP. A ye wo declaration ke over the national television.
That was the day he declared that he has one of the best IGPs. He made it over television.
Ate kiliŋo le naata loo koteke on the On the 22nd of July 2010, a ko n na IGP with Director Drug Squad, they are all criminals. It's the same person.
It's the same person who stood over the TV on the 22nd of July and said that my IGP plus most of my senior directors are all criminals.
Tooɲaa diyaata Ala ye, nte, I'm happy of the TRRC.
Truly speaking, I am very happy about the TRRC.
Anduŋ n naata jaŋ, moo maŋ n corrupt, moo maŋ feŋ fo n ye. Ŋa meŋ loŋ, ŋa wo le explain.
And I came here, nobody coerced me to come here. Nobody corrupted me, and I said what I knew.
Because niŋ n maŋ ɲiŋ fo, because moolu ye a moyi,
if I didn't say this for people to hear,
moolu be n jiibee kaŋ wo ɲaa le la.
People were just looking at me with those eyes.
Ko nte, I'm a criminal.
That I am a criminal.
Because tooɲaa diyaata Ala ye, Yaya Jammeh, he controlled everything in the Gambia at that time.
Truly speaking to God, at that time, Yaya Jammeh controlled everything in this country.
Even the judiciary.
Even the judiciary, he controlled it.
Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, biriŋ a ko Pakistani Chief Justice meŋ naata jaŋ, wo ko a ye ko the laws are good. A ko a ye yes, the laws are good. A ko a ye the judiciary is independent. Yaya Jammeh ko a ye ko no. Remember, the steering is part of the vehicle.
You remember when the Pakistani Chief Justice came here, he said the laws are good, the judiciary is good. Yaya Jammeh himself said no. The
steering of the vehicle, was part of the vehicle.
steering of the vehicle Part of the vehicle.
Nte be ali tentu la, m be ali jayi la.
Mam Jibi, that was former IGP of the police, Essa Badjie, nga xamante ne moom nag nekkoon na fi IGP si diiri jamono, waaye ñu dem ba jamono soppeeku, Yaya Jammeh soppi doxalin tamit, génnee ko foofu noonu ci place bi, bañ ko si jotoon a tëj sax for a long time. Gisoon nañ tamit si time impress bi, he was one of the people that first came out pour celebrate li nga xamante ne mooy Yaya Jammeh demam bi ak yooyu noonu, mu nekk historicals yu am solo. Démb nag moom nag mu doon joxe ay leeral foofu sa TRRC jëm ni ki naka lañ ko appointé, naka la doon doxalee liggéeyam bu mu nekkee IGP ak ba mu wàccee tamit, lan la sababoon loolu ak foofu noonu lan la doon go through foofu noonu ci detention center bi.
Waaw, xam nga démb ay waxam dafa wone li Olof Njaay di wax, loo xam-xam Sàmba, Sàmba moo la gën a xam boppam. Ndax démb wax dëgg, luckily man follow naa li nga xam ne mooy testimony bi yëpp. Depuis ci suba si ba bu muy def li nga xam ne mooy closing remark am, te ni mu defee closing remark am tam, defe naa ne lu bëri dëggal na ko ci wax jam doon wax ne jàmmi réew mi bokkoon na ci li ko yitteel démb. Waaye ki nga xam ne moom moo yore woon cëggal guyam muy président ki nga xam ne mooy Jammeh, moom mi nga xam ne moom moo nekkoon chief of li nga xam ne moom moo nekk chief of defence staff, xaw ma naka lañ koy waxee. Li mu wane rek ci wàllu kaaraange ak lu mënta xew, ak bëgg bu mu bëggoon réew mi yëpp, mu tegoon ko professionnalisme, am na fu mu yegg, am na ñu nga xam ne ñoo ko jiite woon. Mu nekkoon interior minister ak njiit réew mi ci boppam. Ñooñu ñoo yore woon commande yi, te wax na ko tamit ne ak ñooñu ñëpp liñ yore woon, li ciy mujj rek ndogal bi président bi moo koy jëlal boppam. Wax na wàllu li nga xam ne mooy witch hunt, ndax ci loolu lañ nekkoon. Ba mu demee bañ moom tamit tuuma bi tegee ci kawam, dem ci ay waajuram, ñooñu tamit ñu nekk ci victime, soxnam, ay gorom ak yooyu yëpp, mu nekk lu nga xam ne démb lu daw yaram la ci nit ñi niñ ko déggee. Waaye loola dana wane firndey ne ñi nekk ci nguur tey tamit nan xool ku nekk liy sa cër nañ la ko jox, liy sa warugar ñu jox la ko, ndax liggéey noonu lay demee. Tey Fatmata moom kenn munta sottal dundam ci àddunam. Suma benn nijaay daf koy wax, mu ne kenn nit fenn rek la neex wala la baax mooy ci fi nga xam ne moom moo nekk wanag. Bu dul loolu, luy waay di def nga bokk ko ak sa morom moo gën a neex. Ndax benn xel lu mun ñaari xel ñoo ko dàq. Wolof Njaay daf ko lu kenn mën ñaar ñoo ko dàq. Waaye li ñu jàngee ci waxi Jesus rek mooy ne amoon na fi daraja, amoon na fi maqaama, ndax nit foo mënoon a toll ci biir réew mi, boo defee njublaan sax, boo xamee Jesus rek ak takkader bu munta nekk ci yoon bi, boo ne ko xam naa Jesus, daf lay bàyyi nga dem. Loolu tamit li taxoon mu liggéey ko ak li taxoon mu am maqaam ba mujjee fu mu mujjee, defe naa ne am na lu mu ko jàngal démb bi mu toogee ci TRRC bi, xam ne àdduna amu solo.
Amut solo.
Ñun loolu lañ ci jàngee.
Modou Niang.
Ben, si lu gàttal rek, xam naa ne démb wax na lu am solo. Xam naa ne, comme ni ko maa waxee rek, dina jàngal ñu nga xam ne ñuy kilifa tey, pour nit ki tam nga bàyyi ko responsibility am, bañ a jël yëpp, parce que nit, nobody cannot be everywhere. Nit mënul nekk fu nekk. Su ko defee ku nekk cër bi ñu la jox nga doxal ko. Su ko defee loolu mooy yóbbu réew si kanam. Démb nag lu mu wax, jaar na si lu nekk, but am na li nga xam ne ni moo si gën a daw suma yaram. Because mu ngi wax ne bi moo dem prison, Mënul sax faatiya gu mat. But right now ci 3 fan mun na dalee Baqara ba Naasi. So loolu tam beneen affaire la si boo xam ne Am yéeme na daal.
Waaw, yéeme na. Yéeme na.
So loolu yëpp si dox doxi àddina la, Fatmata, te xam ne nit tam.
Après, it's never late to be a good person.
Yàlla tudd si yow dafa am. Teg si tam jéggale na. Kon nag loolu moom lii la Yàlla tuddoon si life am am na. Waaye comme ni ko maam waxee, nekkoon na si foo xam ne nii defe na ni jamonoom tam li si bëri tegewoon na si yoon, especially seat belt bi si jamonoom la ñu woon. Ñu si bëri am na lu ñu si face. Démb sax bi ñu doon seetaan théâtre, some weakness ñu ngi doon wax ne, waaye kii time boobu dafa tànga, dafa lifin, dafa nangam. Waa xam nga réew mi fii soo buggee doxal sa liggéey si normal rek, ñu ne dafa tànga, dafa bon, fekk ñu si bëri ñu ngi ko doon teg si yoon. Waaye bàyyi loolu yëpp nag ak nu mu mujjee, Yàlla rek moo xam.
Waaw, Yàlla baax na, waaye jéggale bi lu si mënti nekk rek moo gën a am solo foog naa si this whole TRRC process. Maam Jibi, ñu move on.
Waaw, te leneen tamit neex na ma sax ci testify mooy ne boo xoolee dëkk bi jamono buñ toll nii, dañ toll ci ñu bëri ñu ngi def seen xel ci wàllu tribalism. Te dafa ñëw moom mu dàqala loolu. Ni mu ko dàqaloo, wane na ne Fooñi fi nga xam ne moom foofu la cosaanoo sax bokk fa. Dafa ñëw ne leen nguur soppeeku na. Nañ gëm ne nguur moo soppeeku. Yàlla mooy fal, mooy folli. Ñun ñëpp tey ñi bokkoon ak Jammeh sax jàpp ne deret moo ñu boole wala xeet. Am na ñu bëri ñu loru ci ñin. Kon loolu nañ ko gëm. Mu ñëw, ku nekk xam na ne Essa Badji Joolaa la. Waaye soose la defee testify ba mu jeex. Bu muy jeexal mu def li nga xam ne mooy closing remark am si li nga xam ne mooy Joolaa. Wax ak ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam, gëmloo leen ne réew mi ñun ñoo ko bokk, jàmmi réew mi mooy lu ñu yitteel. Loolu tamit wax dëgg comment nañ ci ñin ñi am yaakaar ne war naa mun a jàngal ñiy toog tey di jéem a jëf jàpp ne yëfi tribalism lu war a sax ci biir réew mi la. Lii am na lu mu wane ci lu koy dàkkal.
Waaw.
Ba pare tam Fatoumatta, nu mu doon waxee, dafa mel ni daf ko doon wax ni ñu ko dundee woon, comme ni ñu toogee man ak yow, because am na fu mu wax ba tudd ba am na saaga sax bu mu doxalee, because loolu dafa nettali comme ni mu ko doon dundee bés boobu noonu. Benn am na ku wax ne nangam nangam. Xam naa loolu leen yéen ñëpp seetaan ngeen ko. Kon am na nettali yu nga xam ne borom su ko nettali da ngaa gis ne straight lii nu ñu ko doon dundee that very day, noonu la ko doon nettali, waaw.
Ñii dem ci xibaar bu ñuy mujjee ci sunu studio stories yi, ambassadeur bi nga xam ne moom moo toogal Sénégal ci biir réew mi wax na ci diggante ñaar réew yi. Xam nañ ka fi nekkoon am na ku ko wuutu depuis mu ñëw nag dégguñu ko, waaye dafa mel ni tey am na lu mu fësal ci ay kàddum wala am na lu mu wax ci diggante ñaari réew yi.
The new Senegalese ambassador to the Gambia yesterday presented his letters of credence to President Adama Barrow at State House in Banjul. In line with existing diplomatic protocols, Ambassador Bassirou Sène was received with a military parade with the honor of inspecting a military guard of honor. Shortly after his meeting with the president, the newly appointed ambassador expressed gratitude to be assigned to the Gambia, vowing that his ultimate mission is to further strengthen and expand the bilateral ties between the Gambia and Senegal. Let's listen to him.
Di leen gërëm, di profiter ci seen micro pour remercier, sant bu baax monsieur le président Macky Sall mi ma tànn pour indi ma fii Gambie pour nekk son représentant, nekk ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire du Sénégal en Gambie. Maa ngi sant bu baax, di gërëm, di féliciter monsieur le président Adama Barrow mi nga xam ne moo ma recevoir léegi, di ko won ne dañ ma fi yebal pour luy dëgëral diggante Sénégal ak Gambie. Relation bi rafet na, baax na, ñëpp naw nañ relation bi am tey diggante Sénégal ak Gambie. Ñun nag sunu mission mooy loolu gën a rafet, gën a baax, gën a dem ci kanam. Te loolu dama ci bég ndax man dama nekk doomi Sénégambie, man dama sentir sama bopp comme doomi Sénégambie. Kon nag buñ ma fi indee fii comme ambassadeur, ma fekk fi suma xarit, suma mbokk Mamadou Tangara comme ministre des Affaires étrangères, dama ciy gën a bég encore. Donc loolu mooy mission bi nga xam ne moom lañ ma fi indee, gën a dëgëral, gën a suqali relation bu rafet bu baax bi am diggante Sénégal ak Gambie, yóbbu ko niveau yoo xam ne moo gën a kawe fii mu toll. Mën naa ne rek diggante bi rafet na, waaye mun naa gën a demaat ci kaw. Te ñun loolu mooy sunu mission, te loolu sawar nañ ci, te am nañ ci yaakaar ne incha Allah rabbi danañ ci def suñu kéemtalaay kattan ba mu gën a dem ci kanam bu soobee Yàlla.
Jërëjëf ambassade.
Waaw kay.
Waaw, diggante Gambia ak Sénégal moom, foog naa luñ si wax rek dañ sa bamtuwaat, parce que loolu umput kenn. Diggante Gambia ak Sénégal, Gambia ak Sénégal benn bopp la, kenn mu ko xar ñaar. Fii kenn gisuma kenn koo xamante ne yaa ngi fii Gambia nga ne amuloo benn mbokk Sénégal, wala nga nekk Sénégal amuloo benn mbokk Gambia. Kon lépp luñ si def rek, man pour man lu ndaw la, ba pare war nañoo def lu ëpp loolu noonu sax. Diggante bi dafa jege ba nga xamante ne su ma gisee nit sax di wax wax yu ñaaw jëmale ko si li nga xamante ne ñooy suñ neighbors yi, wala ñoom ñuy wax lu ñaaw jëmale ko si ñun, daf ma dee jaaxal torop. Dama dee feel ne nit ñi xamuñ suñ relationship ak Sénégal bu baax. Du tey, dafa yàgga depuis suñ time maam, tubaab yi rek la ñoo ñu xar ñaar, ñu am different official languages. Waaye tey loo am, lu am Gambia am na Sénégal. Laaka bu nekk Gambia almost yëpp a ngi Sénégal. Mu nekk lu jar a bàyyi xel torop. Ba pare, official wise, I think Gambia war nañoo jël, make best use of this opportunity. Doo yàgg nañ di fi am ay ambassador, but then since Gambia soppeeku na lu bari depuis the new dispensation, te ñu ngi work on reforms, ñu ngi work on development, war nañoo jël this opportunity jàng lu bari si suñ neighboring country bi. Dégg la, suñ neighbors lañ, waaye tamit foog naa it wouldn't be wrong pour wax ne raw nañu si lu bari, te it is not bad pour ñu emulate leen tamit si lu bari. Te lu jëm ni ki local production, maanaam di grow lu ñoo it fii neen suñ dëkka, di manufacture yu bëri, products yu bëri fii suñ biir dëkka, ba pare di ko export outside. Foog naa loolu yëpp war nañ koo emulate si li nga xamante ne ñooy suñ neighboring countries, even apart from bu mu em si ay yëfi diplomatic ties rek, waaye diggante bi war naa passé foofu noonu.
Ok, jërëjëf, lu am solo la. Ñi dalal ko ci biir réew mi, ambassadeur Bassirou Sène. Defe naa ne ñëw na ci réewam, ndax boo xoolee de Saliou Ndiaye moo fi jógee. Tey ambassade bu fi ñëw, bu yegsi ci réew mi, bu waxee benn ñaar santam rek, day firndeel ne am na mbokk ci réew mi, comme li nga wax. Ndax tey boo xoolee ci wàllu diine, Yàlla dafa def mboolem borom maqaama ak borom xam-xam yi ngay dégg Sénégal am nañ jaar-jaar ci biir réew mi. Maa si Cheikh Omar Foutiyou Tall, ñu ngi ko fi doon wax benn bés démb rek, maa la koy junjal, wax naa la réew mi soo gisee ñu bëri di wax ne soxna yi barke bu nu am moom moo leen ñaanaloon. Ba tax na tey ñu bëri dañuy wax ne ci biir réew mi jigéen ñi ñoo fi ëpp barke góor yi. Te loolu ki ko ñaan Cheikh Omar Foutiyou Tall la, te doomi Sénégal la. Waaye daf fi ñëw ngir ramu doon dox wàllu diine ak doon bëgg yegg boppam ci ki nga xam ne mooy sunu borom. Nga ñëw xool Maam Baye, ki nga xam ne moom moo nekk Seexul Lislaam. Neema gi tey exemple la. Boo fi ñëwee da ngay foog ne yaa ngi Medina Baye. Yeneen bërëb ci biir noonu. Tey boo demee fi nga xam ne mooy Bakaw, da nga fay fekk kërug Sëriñ Touba. Boo demee Latrikunda Jaamaan, da nga fay fekk kërug Sidi Alaaji Malick Sy. Te ñooñu ay niti diine lañ ñu nga xam ne dañ am maqaama yu yaatu ci biir Sénégal. Nga ñëw ci wàllu nguur, wax nga ko. Tey tubaab bi rek moo ñu féewale ci wàllu li nga xam ne mooy official language. Waaye ci biir official language bi terewut tey doomi sénégalais bu gis Gambien day wax: "Eh mais copain, kii Gambien la." Doomi Gambien bu dem Sénégal dañuy wax ne: "Ah bro, kii Gambien la." Understand nga? What means ne ñu ngi wane ne official language moo ñu differentiate. Waaye soo demee internally, ñun ñëpp benn lañ. Tey 75% of sénégalais yi fi nekk, ku fi jógee bu demee Sénégal dañ koy ne Gambien bi. Gambien yi nga xam ne ñu ngi Sénégal, ku jógee fii bu demee Sénégal dañ leen ne sénégalais bi. Kon daf lay won ne Sénégal ak Gambia benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Wax nga ko. Tey muy man muy yow, ku jóg fii tey nga fëgg ko, bu demee Sénégal kër mbokkam lay dugg.
Wax dëgg.
Sénégalais yi tamit di same thing. Ku fa sant Jaajo bu ñëwee fii am na fi mbokk. Ku fa sant Ñang bu ñëwee fii am na fi mbokk. Ku fi sant Si bu ñëwee fii am na fi mbokk. Noonu ci sant yi nekk ci biir réew mi yëpp. Waaw, noonu lañ jàppee ne tey diggante ñaari réew yi li ñu boole Yàlla moo ko def. Te ambassade wax na ko bi mu ñëwee ci biir réew mi, dafa jàpp ne ñëw na fi. Waaye nag li nga wax dafa am solo ci ne ki fi jógee daf doon def liggéey bu am solo ci wàllu local product. Sénégalo Gambian Association bi daf ci liggéey liggéey bu am solo. Tàggat yaram, ñin mun na wax ne bëri soo xoolee diggante Sénégal ak Gambia, li ci Yàlla def dafa bëri. Te Saliou Ndiaye dafa jege woon ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci tàggat yaram. Jege woon jigéen yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi, bu foire, bu trade fair jotoon, dafay dem seeti sénégalais yi nekk ci foire bi yëpp, waxtaan ak ñoom, saafuwante ak ñoom. Loolu la ñuy yaakaar ci ambassadeur Bassirou Sène mi nga xam ne moom tam ñëw na, te tey du daje kenn mu ne ko na nga def, kooku ne ko dégguma li nga wax.
Kon réew mi pour mu toog fii yomb na. Ubbil nañ ko bunt yi te jàpp nañ ne président bi wax na ko ko. Ak ministre bi nga xam ne moo yore foreign affairs, muy Manter, muy ki nga xam ne moom moo nekk docteur, what is the name again, Ndiaye. Moom tamit wax na ko ko. Kon jàpp nañ ne daal li ñuy yaakaar rek mooy li ko fi tax a ñëw, te moom junj na ko ne diggante bi rafet na, ratax na, waaye dina xotti tànki jéegoom pour yokk ci lu am solo fan ma.
Mun ñang maam ji bi laal na fa am solo muy wàllum trade bi, cause gis nañ ne ba léegi diggante bi lu mu war a tax ratax, soo fi waree jëlee bagage boo xamante ne Gambie la jógee war koo dugal foofu noonu si Sénégal, muy si ñaari border yëpp daf dee nekk problème, muy Amdalaay ak foofu noonu ci Silit yëpp daf dee nekk problème pour nga mun a dugal bagage yoo xamante ne Gambie la jógee pour mu dem foofu noonu. Mu nekk loo xamante ne foog naa tamit this current government war nañ si liggéey bu baax ak government yi Sénégal pour Gambien si nga xamante ne tamit ñu ngi def seen wàllum wala si wàllum business bi ak entrepreneurship ak yooyu noonu, lu ñoo produce fii leen si Gambia tamit mu mun a dugga Sénégal without any hindrance, comme ñoom tamit seen bagage yi nu moo jógee Sénégal dugga Gambia te duñ si am benn jafe-jafe.
Loolu am na solo. Mus naa gis benn mbootaay jigéen ñi demoon joytu président Adama Barrow, because lu si mel ni soble bu ñoree dañ ko dee dem jëli. Waaye ñu gis ne problème yi ñu fi dee face, man gis naa, seetaan naa loolu, ñooñu dem joytu ko président Barrow ba mu ne moom dina si waxtaan ak mbokk Macky Sall pour gis ne soble bu ñuy jëli Sénégal wala bagage yi itam di jóge, am nga Gambie itam am na yindee soblay Sénégal, donte le Sénégal moo gën a bari le, because soble bu ñoree foofu la tomate yi yëpp daf dee daal di ñëw. Ak kaane, kaane nag moom am na yu dee jógee boo demee ba si boori beneen CRR na le, dañ dee Sénégal dañ dee ñëw jënd ko foofu. So loolu yëpp gisoon naa ndaw si joytu ko ba mu dugg si nag président mu wane ne dina si dox jéego ba nga xam ne loolu su ñëwee si ñaari boor yi du am problème. Ku si nekk di nga ko mën a ñëw, because joytu woon na truck yi problème la, second li mun daf dee yàgg si boore bi ba muy am problème. Xaw ma fan la si loolu toll, waaye loolu xam naa ne président bi yëg na ko. Ambassadeur ku fi ñëw ni remplace na fi ku def liggéey bu rafet, parce que ñun xam nañ ko, ñu ne ma am na fu bëri fu ñu dajee ñu ne moom. Comme ni nga ko waxee, ku jege woon sport bi la. Nit ku oyof la woon. Heure boo demee fëgg budam, ku kuy ubbil si yow sa bunta la. Dajee neen ci Bakau, dem neen office am, waxtaanee ne moom ay waxtaan yu bëri. Diggante Gambie ak Sénégal, su nekkutoon nguur daanaka jarul def ambassadeur. Ambassadeur si réew lépp, because kenn da ngaa ñëw fi kenn du la lappatoo. Bu Japanese bi bu ñëwee fii, maybe dina deetaana ku dégg English. Waaye su buggee wax ak local people dañ koy lappatoo. Tey ambassadeur bi fi ñëw, fu ko neexee mu dem. Koy na ba foofu.
Wax dëgg.
Kenn du ko lappatoo su ko neexee. Ko mun na déggante.
Joolaa bi xam na luy lappatoo.
Waaw, su ko defee nag kon, waaw, daanaka yëfi nguur la rek, waaye diggante Sénégal ak Gambie ambassadeur sax mënoon na see ñàkk, waaye nag comme que yëfi nguur la ak yëfi diplôme, fokk ñu defal ko fi. Soo kii di ko dalal jàmm, woon na ko ne comme ni ko maam ñu waxee, tey bu néewoo ñaari nit ñetta bu ko ne seen mu ne ko yow suma doom bàyyi nga. Tey bàyyi foofu dañoo am fu ñëw bokk. Te man ak maam demoon ni fi Sénégal benn dëkk, gis benn mayor mu ne Sénégambie amul feneen, Séné Naija amul, Séné Congo amul, Séné leneen amul si àddina bi. Sénégambie rek la am.
Wax dëgg.
Soo ñooñu kon Yàlla moo ko ràbba te kenn mënu ko tas, da koy ñagasal waaye kenn mënu ko tas.
Nekk lu rafet trop, hoping ne moom tamit dina yeggale fu kele bàyyee. Hoping di ko wish tamit happy stay in the Gambia. Xam naa ne ko enjoy because Gambia moom dëkk bu free la, smiling coast of Africa, ñëpp a friendly moom, I'm sure
ne te grand yi moom Sénégal, ñoom Gambia seen réew la.
Wax dëgg.
Ñoom ñi fi ñëw yëpp, ku fi ñëw ak loo mënta doon fare, boo fi jógee sa maqaama day yokk. Yàlla moo def loolu ci ñoom.
Ba pare soo leen ne Banjul nga jógee rek, beneen bër leen la day xool, spécial suñ demee dëkk. Yoo xanaa Banjul nga jógee, ñu ne am na feneen fu ñu la day teg.
Dëggantaan. Ñuy jaajëfal ko Jaaju Square Fatmata. Loolu moo ñu jeexal ci sunu ñu studio stories yi ci EyeAfrica TV. Ñi war a dugg léegi-léegi ci sunu newspaper review, gàcce ngalamal ñi ko dooleel muy waa Star GSM, seen i maakaan ñu ngi ci biir réew mi. Boo demee foofu fii ca Tabakoto di nga leen fa fekk, boo demee ci Latrikunda ci marché bi di nga leen fa fekk, noona ci fi nga xam ne mooy opposite OJ Junction. Loo soxla ci mobile accessories, boo demee seeti Star GSM di nga leen gis. Boo xoolee ci screen bi seen number téléphone yaa ngi fa, boo jokkoo ak ñoom rek dinañ lay leeral lépp lu jëm ci sa bëgg-bëgg ci taxawaay bu nu mel. Dañuy dem ànd ak bàkk bi, njeextalam moo ñuy dugal ci suñu jotaay newspaper review, léegi-léegi lay doon.
Lu la bett mën la fekk nañu ci ñi ngi xaar taxawaay li nga xam ne moom moo nekk sunu newspaper review. Am na koy boobali nag, dama bëggoon ngeen jëlal ma ko démb, dagal ma dugg sa acce. Ñi commencé ko ak Foroyaa newspaper, buñ ci jógee, no, sorry, Voice newspaper, buñ ci jógee Standard, Voice, Foroyaa, Standard, ñoom la ñu am ci biir kër gi. Fatmata, ñi commencé ko ak
Bi ngente baa neexoon démb rek di, waaw, di jël opportunité bi sax di ñaanal bébé bi, Yàlla may ko fan yu gudda ak wér gu yaram, mu doon doom bi seedal xol yi waajuram.
Amin, amin, amin waay, amin waay. Waaw, dinañ ci ñëw.
Tungs mu bàyyi ma waay.
Waaw, birthday yi foog ñu wis leen. Gars yi ñu ne nag bu ñuy wis birthday nga noppi, may leen ne waaw, kooku xale bi ku ñu ko tuddee?
Xale bi goro bi lañ ko tuddee.
Goro bi lañ tuddee.
Waaw, mu nekk lu rafet trop, lu ñu bari rafetlu. Waaw.
Jërëjëf. Acca, ñu commencé ak Voice newspaper.
Voice newspaper, li ci gën a fës, Gambia Refugees Union urges government to halt deportation. Jesus describes Jammeh as most difficult person to work with. UDP Busumbala executive conditions a breakaway National Assembly member. Senegalese Assembly as ambassador rather vows to strengthen and expand bilateral ties between Banjul and Dakar. UN Special Rapporteur on the promotion of truth, justice to visit the Gambia.
Acca, ñi commencé ko ak ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo mbëkkoon dem ci yoonu ginnaaw bi. Am na mbootaay muy association bu nga xam ne ñoom lu ñuy wax rek mooy nguur gi nañ taxaw seetlu li nga xam ne moom moo nekk doxalinu delloo si ndaw yi, ndax jàpp nañ ne daal yëf yi lu ñu war a seggaat la.
Gambia Refugees Association Europe branch has advised the Gambia government to halt deportation with immediate effect. In a press release sent to The Voice signed by Yaya Sonko, Public Relations Officer, Gambia Refugees Association Europe branch, said, the Gambia Refugees Association Europe branch has received shocking news from one of its members, a name withheld, on Tuesday, 12 November 2019, that he was arrested in Munich while trying to renew his document. He is said to be currently detained in Munich and will be taken to court before Friday, 15 November 2019. According to him, based on the court's decision, he could be deported to the Gambia on the same day. Our association denounced this form of humiliating and inhuman treatment and calls for an immediate stop to it. Waaw, Maam Jibi, mbootaay bi nga xamante ne ñoom la ñoo ooyee Gambia Refugees Union Europe branch, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk foofu ca Europe, ñoom nag ñu ngi call on the government pour li nga xamante ne mooy di ongoing deportation ñu stop ko immediately, because gis nañ recently moom deportation bi mu ngi frequent trop, ba pare ñu bëri ñu ngi jógee ko foofu noonu ci Germany di ñëw fii neen si Gambia on significant numbers nag. Mu nekk nit yu bëri, ñoom nag ñu ngi ñaawlu loolu because mbirum lifin paper bi moom suñ ko waree wax dafa sew trop, so dafa nekk lu critical. Dëgg la, ñi nga xamante ne dañ bàyyi Gambia, ñeena yi jaay seen laan yi, seen parents yi ñoo jaay seen laan si jox leen ñu dem, ñeena yi seen business yi leen jaay jox leen ñu, ñeena yi sax dañ bàyyi seen liggéey dem. Loolu yëpp pour bugg a tekki rek, xam nga, delloo si waat ñoom tamit seen quota to the Gambia, sargal tamit seen waajur yi, ñu mun a defar seen future. Ñu bëri looloo tax ñu jógee fii neen dem foofu noonu. Waaye tamit xam nañ ne tamit lu nekk tamit dëkk bu nekk ak luwaayam. Te lii moom foog naa right now, foog naa government bi is the right person ñoo xamante ne ñoo si war a jóg wax si ak li nga xamante ne mooy di German government ba, because ba léegi tamit government bi nekkul di wax nit ñi loo xamante ne mun naa dugga seen noppa. Ba léegi kenn xamut fan la problème bi nekk, ndax ñoom ñoo sign a deal with the German government, kan moo sign deal bi ak naka la fa demee. Ba léegi government bi nekkul di transparent in that aspect. Mu nekk loo xamante ne tamit foog naa Gambian si am nañ a right pour ñu xam what is going on, even su dee dañoo deport ñi sax, ñu xam lan la gaay, ban agreement la gaay am ak li nga xamante ne moo di German government ba a huge number of Gambia, because already ñu bëri ñëw nañ te ñu ngi bugg a, ñu ngi wane total bi dina dem up to 3500 nit yu ñu war a deport back to the Gambia. Ñun ñëpp xam nañ conditions yi nu mel fii neen Gambia. So all those people suñu waree ñëw without anything on the ground pour prepare leen wala pour, xam nga, mun a di ease seen mind si as to fuñ jógee woon, because nit ku dem Europe ñëw fii neen bugga ko delloo si yenn conditions yi tamit dina nekk lu doy waar yaa.
Waaw, doy na waar, ndax ndaw yi, comme ni nga ko waxee rek, ñu ci bëri tey liñ jaar ci risque Ku nekk xam na yoonu ginnaaw na risque bi ci nekk, jihaad la. Sa bakken mun na cee des ci anam bu nekk, nga romb dem ba yegg fi nga xam ne moo nekkoon sa mébét. Nga xëy dégg ne dañ la war a delloosi ci lu nga xam ne xamoo fan la sukkandiku. Gaa, comme ni nga ko waxee, bu nekk nag da nga nekk ci réewu jàmbur, te kayit ak loi yi nga xam ne moom la réew mi soxla, ku fay nekk nga yore ko, yore woo ko, loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Bu dee ñoom ñi fa nekk yore wuñ kayit yi tax ñi mun a am afiya ci biir réew moomu, nguur googu noonu am nañ ci dogal. Waaye tamit bu dee tuuma bi ci ñëpp seen gis-gis ak liñ yaakaar la, mooy ne dafa am nangutoo bu xew ci diggante ñaari nguur yi, ba loolu war a tax ñi delloo si ndaw yi nekk foofu noonu. Dan jàpp ne ndaw yi fi nekk amuñu xëy. Delloo si ndaw ya nekk foofu noonu, musiba lay yokk ci biir réew mi, waaye du indi saafara. Te wax nañ ko, dañ koy delluwaat di ko wax. Fatmata, 100 yoo gis ci biir réew mi, 75 yi, kër goo dem, ñi nga xam ne ñooy tax kër googu noonu cin di tàkk ci kër ga, bokk na ci nekk bitim réew.
Wax dëgg.
Kon loolu bu fekkee ñu ngi koy dund ci biir réew mi, taax boo fi romb, taax yoo romb ci biir réew mi tamit, boo xoolee bu dee ñett la, ñaar yëpp ñi ko tabax ñu ngi bitim réew. Kon ñooñu am na contribution bu ñoo def towards the national development of this nation. In a sense of loolu mu ngi am, nan xool all measures yi nga xam ne nguur gi dañ koy jël. Bu dee problème la ci ña fa nekk te doomi réew mi lañ. Te wax nga ko, lu ëpp 3000 people bu dee dañ gis ne ñoom ñoo war a ñëw. Recently ñiy ñëw ak ki nga xam ne problème am moo tax association bi wax mooy kiñ jàpp, te biñ ko jàppee dañ ko ne as immediate effect of jàppam, dañ koy delloo si ci biir réew mi. Which means exactly there is something behind the issue and the cases. But with all those, what we saying mooy ne nguur gi nañ génn ñi wax comme li nga wax la. Ñi létt nit ñi wala ñi firi nit ñi. Bu dee daf leen leer ne ñoom ñoo nangutoo, gis nañ ne Jaaman am na time nga xam ne seen président bi ñëwoon na fi, te loolu yombutoon ñi gis ko. Bi mu fi ñëwee ba jógee fi, dégg nañ issue yu mel ni mu ngi trend as rumors and you name them, stuffs like all those things. But with ñin suñ gis-gis rek moo nekk, yaakaar nañ ne askan wi yëpp mébét buñ am mooy saafara lañ soxla ci yëf yi. Nañ ko saafara, ndaw ya fa nekk seen xel dal, seen wayjur yi fi nekk, wax nga ko, ñu bëri ba nuy dem seen kër yi wayjur yi lañ jaay, ñii seen yaay yi ñoo jaay seen i takkaay, ñii seen mag yi ñoo leb xaalis, ñii gàtt yi seen, ñun xam nañ kaw gi lañ dëkk. Ñu bëri tey seen wayjur yi nag yañ amoon ak fas yi ñu amoon ak sareet yëpp jaay nañ ko, seen doom yi dem. Ñooñu buñ war a ñib si tey, lan la ñuy fekk si kër ga? Te bañ demee ba tey mënuñoo defal dara seeni wayjur. Lu daw yaram la. Loolu rek lañ ci mën a wax ñun.
Modou Niang, mu nekk lu doy waar. Amaana sax xëy na pour report leen, dëkk bu nekk moom yaa moom sa dëkk, te yaa moom sa ay loi. So suñ demee ba feel ne kii is not fit pour mu stay seen dëkk, even though am nañ right bi pour report la, even though suñ government bi tamit xëy na du am benn choice but to accept government boobu noonu seen agreement. Waaye tamit fooguloo ñii niin balaa ñoo ñëw ñu setal leen fi conditions yoo xamante ne conditions yu baax ba nga xamante ne suñ ñëwee, ñeneen sax gis nañ ñu fi ñoo xam ne sax dañoo ñëw rek tàggoo seen xel.
Moo tax condition mënu fee am de, ñëw fi du saafara. Lu leer laa
Loolu yëpp ay options la rek. Lu sa gis-gis?
Anyway, dem na ñëw na yëpp. Comme bu suñu waa ji. Dem na ñëw na daal, Fatmata, mooy ne xam nga ñoom ñoo moom seen dëkk. Bu leen neexee ñu ne kenn du fa nekk. Waaye nguuri Gambie itam am nañ right pour dem waxtaan ak ñoom, pour seet naka la ñoo defee fee ba su ñooñu. Te am na lu askan bi dee wax, wax nañ ne ñooñu am na luñ dee jox ñuy ñëw. Te ñu dee ñëw, luñ dee am dafa tuuti. Ñu bari askan ñi ngay wax ne li leen dee jox méngewut ak luñ war a am. Kuñ delloo si bitim réew nga ñëwaat ñibbi si Gambie fii. So nit ki nag ñu delloo si ko mu ñëw, fa ñu ko delloo si, si waxee askan bi ñu ne am na luñ jox ñooñu.
Compensation.
So mu ñëw, yow joxuñ la loo xam ne mun nga see téye ba mun a faj ba sa xel dal. So loolu tam, waaye bu tuutee itam, nguur gi si boppam dafa am lu mu si war a yokk pour jox ko ndaw yooyu ñëw. Ñoom it ñu am si luñ téye toog, parce que ñu si bari bu ñëwee seen xel day jaxasoo, parce que yaa ngi fa woon commencé sax def dara dara, ñu jékki rek ñu indi la. Xam nga ñu si bari, comme ni ko xale yi di waxee, dañoo ñëw ak problème. Ñooñu ñoo si ñu bari dañ dee ñëw sax dugg si gang seeg yooyu noonu. Kon nag responsibility nguur gi la ñoom itam ñu am xaaj bu nga xam ne jël nañ ko pour ñooñu si ñëwee, si fekkee ne nguuru jaamane am na lu ñu dox réew mi. Donte le mënuñoo génne yëpp, waaye ñoom itam ñu jël si yokkaleen ba nga xam ne ku si ne maam, soo ko joxee li dina am lu mu si téye, mun a tam toppatoo boppam.
Compensation.
Waaye nag nit ñëw nga jox ko 2000 dala wala 40,000. Loolu boo si demee, boo si mbaxalee sax dafa jeex de.
Jërëjëf, ñi dem ak beneen UN special report bi nga xam ne promote li nga xam ne mooy truth justice, moom mooy taxawaayam. Ñëwoon na seet si réew mi, lan la xibaar bi gaaral ci lu nu mel?
United Nations Special Rapporteur on the Promotion of Truth, Justice, Reparation, Guarantees of Non-Recurrence, Mr. Fabian Savioli, will conduct an official country visit to the Gambia from 20th to the 27 November 2019 at the invitation of the government. The purpose of the visit is to assess measures taken by the authorities in the Gambia in the areas of truth, justice, reparation, and guarantees of non-reoccurrence, the four pillars of the Special Rapporteur's mandate that have been adopted to address the serious human rights violations committed during the previous regime, seeking to have a broad view of the various initiatives taken, identify good practices, gaps, and shortcomings, and formulate recommendations in that regard. Waaw, United Nations nag seen special rapporteur bi nga xamante ne moom si wàllum ut dëgga ak justice ak reparation ak tamit pour make sure ne lu fi xew, lu xew si particular dëkk du xewaat. Si loolu la moo yëngu. Moom nag mu ngi war a visit the Gambia from the 20th to 27. Xam naa ne nag su ñëwee, most likely ñu moo amal direct contact with mooy nekk Ministry of Justice ak li nga xamante ne mooy TRRC bi, cause moom si wàllum loolu la mooy yëngu. So dina ñëw xool Gambia bi si diiri transition bi, naka lañ nekk di doxalee, yan successes lañ jot a register, yan weaknesses lañ am, yan shortcomings lañ am, ak tamit naka la ñoo def ba saafara loolu, joxe ay recommendation yi nga xamante ne dina tax liggéey yi ñi nga xamante ne ñoo responsible pour make sure ne li fi xewoon du fi xewaat, tamit mu gën a easy.
Ñi ngi am yaakaar ne ñëwam war naa jural réew mi solo, ndax comme moom taxawaayu promote li nga xam ne moom moo nekk truth justice la, te lu jëm ci taxawaayu TRRC bi nga xam ne lu ay di njàmbat moo gën a nekk lu nga xam ne réew mi yëpp ñu ngi ciy bàyyi xel. Gis nañ ne loolu mooy taxawaayam. Ministry of Justice moom mi yore luwaa yi ak doxalinu ak yelleefu doomu aadama, jàpp nañ ne comme ni nga ko waxee, dinañ liggéey ak moom liggéey bu nga xam ne bu ñëwee dinañ gis solo si, bu fi jógee itam war nañoo gis saafara si.
Well, maam dana ñëwam dina am solo, waaye ñun ñoo war a defaral suñu bopp loolu. Kooku dafa ñëw seet. Waaye ñun neen fexee rek ba kooku lu mu ñëw seet si ko si biir réew mi, ñun neen fexe réew nguur gi si boppam dund si loolu, saxal loolu ba gis ne ni ku nekk rek yelleefam am na ko, te dëgg tam mu ngee dox si dëkk bi, loolu am na solo.
Ñu dem ak Foroyaa newspaper, xool ñoom tam lan la ñu yeewoo ci seen i xët, ñu jukki ci xët yi yenn, yaatal ko, faram-fàcce ko ci jotaay ji.
Lu ci gën a fees, Gambia signs 55 million US dollar agreement to support agriculture and energy. GPU to supply life jackets, press cards to all journalists by December. Ex-IGP explains how Jammeh's witch hunters stormed police headquarters. President Barrow to embark on 20 days nationwide tour rather. The president's nationwide tour, is it an obligation? That is the editorial. Is the government set for the forthcoming groundnut trade season? Question of the day for Foroyaa newspaper.
Acca, ñi commencé ko ak li nga xam ne moom moo nekk sign agreement bi am ci wàllu dooleel li nga xam ne mooy mbay mi ak wàllu énergie bi, xayma 5 million la benn li nga xam ne moom moo nekk mbootaay taxaw dimbale ko ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllu mbay mi.
The International Islamic Trade Finance Corporation, a member of the Islamic Development Bank Group, has signed three new Murabaha financing agreements with the Gambia amounting to 55 million US dollars. According to a release from the ITFC, this is to support the strategic key sectors of agriculture and energy in line with the 3-year framework agreement of $210 million signed in January 2018 between the two parties. Waaw, li nga xamante ne nag mooy nekk di Trade Finance Corporation, ñi nga xamante ne ñoom they are a member of the Islamic Bank, waaw, ñoom nag ñoo sign ak Gambia a deal of 55 million US dollars, jëmale ko rek pour promote li nga xamante ne mooy agriculture ak energy fii neen ci Gambia.
Ok, loolu dina relate sax ak question of the day bu Foroyaa bi, ndax si sin bi ci traite biñ duglu nguur gi ñu ngi ciy def seen jéego. Kon dañuy gàcce ngalamal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Islamic Bank bi ak mbootaay bi nga xam ne ñoom lañ lëkkaloog ba fiñ toll ni ñi sign deal agreement of 55 million US dollars pour dooleel li nga xam ne mooy mbay mi ak li nga xam ne mooy wàllu énergie, te ñaari taxawaay yooyu dafa nekk yu yitteel réew mi.
Mbay mi, comme liñ ko wax, 75% of ñi ci nekk, ñu ci bëri seen loxo jotu seen ginnaaw. Energy sector bi ñëpp ñoo ko soxla ci li nga xam ne moom moo nekk guddi yu ñu toll, ndax ñu bëri ci liggéey yu ñuy def guddi yu ñu toll nii, courant bi su baaxul daanaka duñ mun a matale li nga xam ne mooy seen yéene. Bu dee ñu ngi gis ne depuis January 2018 lañ sign agreement lu toll ci 100 and something million US dollars, 55 bu njëkkee ñëw war a bokk ci luy dooleel mbay mi ak energy bi. Am nañ yaakaar ne dina bokk ci contract wala agreement yi nga xam ne réew mi dinañ ci gis seen bopp ci yaakaar.
Am na solo, Modou.
Lu am solo la. Xam naa comment bi di bari sax, lu am solo la mooy ne na gën a law si yeneen section si, parce que réew mi loolu la soxla, Fatoumatta. Dañ nit ndimbal, di nit ku jàppale réew mi. Rawatina nag si wàllu mbéy, parce que mbéy reen la si économique yi réew. Mbéy lu am solo la. Su ko réew mi su doyee rek, su amee doole rek, dafa mel ni réew mi am na yokkute. So lu am solo la.
Fanaa tamit mu nekk li nga xamante ne government bi tamit, it's high time ñu make best use of these opportunities. Suñ signé deals yu mel nii, ñoom tamit liñ cee am, ñu jéem a make sure ne xaalis boobu ñu manage ko ba nga xamante ne ñun tamit lu ñoo aabi si biti mu wàññeeku with regards to development, because lii neen, these things don't come free, because daf dee am lu mu àndal, foog nga delloo ba pare, delloo bi sax na yenn saa yi mu am interest. So government bi tamit war nañoo try as much as possible ñu engage in invest, ñu manage seen coffers yi ba nga xamante ne lu ñoo aaba outside to promote, yeah, to promote development tamit mu wàññeeku.
Acca, ñu dem ci beneen taxawaayu taskatu xibaar yi. Gambia Press Union, ci seen njiitalu ki nga xam ne mooy président bi di Sheriff Bojang Junior, gaaral na kàddum ci taxawaayu ne ñu ngi jël measures wala matuwaay yu am solo ngir uutal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ndawi taskatu xibaar yi ci biir réew mi ci li nga xam ne moom moo nekk life jacket December bi nga xam ne dëgmal nañ ko, te ku nekk mu ngi dégg li nga xam ne loolu la ci askan wi di fësal. Lan lañ wax ci loolu? Loolu moom yéen a ko moom, taskatu xibaar yi.
The president of the Gambia Press Union, Sheriff Bojang Jr., said the union is at its final stage to issue life jackets and press cards to all journalists by the end of the year. Bojang made this and other disclosures in an exclusive interview after the official ceremony of the training of trainers on safety of journalists currently underway at Media Academy for Journalists and Communication, MAJAC. Kooku nekk the president of the Gambia Press Union, Sheriff Bojang Jr., moom nag, after a training si lu mu doon wax ak ay journalist, jotoon na tontu. Benn si tontu yu mu joxe woon mooy ne fii balaa end of December ñu ngi séentu pour provider journalist yi nga xamante ne ñoo nekk si dëkk bi yëpp ay life jackets, loolu yëpp pour ensure seen safety, because du tee ne yeneen saa yi nga war a duggal si ay gaal dem si yeneen dëkk yi nga xamante ne géej a nekk si diggante dëkk yi, loolu yëpp pour cover, because journalist yi moom seen liggéey moom, it cannot be, yeah, dafa risky torop, fu nekk nga dem. So I think this is a step in the right direction.
Waaw, it's a step in the right direction.
Life jacket pour jàlla si géej rek la, loolu la miin, bu life jacket boobu la miin.
Life jacket, life jacket.
Wala du bullet proof yi noonu. Life jacket pour jàlla ndox bi rek la.
Life jackets, well, I think it could mean anything, yes, actually.
It could mean anything. Liñ ci mën a wax rek mooy ne
pour tamit cross traffic ak yooyu.
Waaw, liñ ci mën a wax rek mooy ne xoddeeku ca balaa ngaa lakkle, waaye dañ jàpp ne dafa liit, ndax li tax mooy comme xëj na ci réforme yi ñu nekk ci wàllu doxalinu li nga xam ne moo nekk démocratie bi ak yelleefu doomu aadama, li nga xam ne moom moo nekk Media Express pour wàllu freedom mu nit ñi ak yooyu noonu yëpp, ñu ngi gis ne jéego yu am solo la ci taskati xibaar yi di def ak Gambia Press Union. Waaye soo xoolee li fi weesu woon ci li nga xam ne moom moo nekk July bi, muy deewu Ousmane, ki nga xam ne moom moo nekkoon Darboe bi, keroog rek taskati xibaar yi nga xam ne nekk nañ victime dafa bëri, because tear gas yi ñu ngi doon tàkk Brikama tamit keroog ñun ñu ngi fa woon. Yooyu yëpp tey waroon naa nekk yu nga xam ne Gambia Press Union jëloon nañ mesures ci démb balaa tey, ngir xam ne bu ñu yeggee ci bés yooyu rek, taskatu xibaar yi dinañ nekk ñu nga xam ne dañuy am seen kaaraange ci lu gën a gaaw. Mun naa tey xelu askan wi tamit ci ne December ñëpp ñu ngi woote jàmm. Lan moo tax taskatu xibaar yi di am xalaatu ne nañ ut life jacket? Luy tey xel la. Ndax bu dee ñooñu ñoo war a advocate for peace, ñooñu di xalaat ne fitna mun naa am ba ñoom ñiy ut lu leen di aar, mun naa tey xelu tamit ki toog di déglu, jàpp ne ñii xanaa dafa am luñ xam ci suuf yëf yi la fa nekk, lu ñuy am expectation yi ne December by force fitna day am ci biir réew mi. Xëj na buñ ko defoon teel ba mu leer ñëpp ne taskatu xibaar yàggoon nañoo jël seen matuwaay ak jéego yu nga xam ne xamoon nañ ne ak lu munta xew, bu demee ba réew mi war a yegg ci fitna, ñoom dañuy jël seen matuwaay. Waaye tey buñ demee ba ñëpp di wax ne December 3 years, 5 years la, moom moo nekk lu nit ñi di xaar, ñii ne protest dina am, ñii di woote ne na jàmm am. Taskatu xibaar yi ñu xaar ci seen kaddu ne ñoo war a fësal ne jàmm lan yaakaar ci biir réew mi, xalaatuñ kenn mu yee fitna, ñooñu ñu ngi aar seen bopp. Kon ñoom jàpp nañ ne am na lu nekk ci ron yëf yi. Waaye nag li ñuy wax rek, comme niñ ko dooree, mooy xoddeeku ca balaa ngaa lakkale. Jot na tamit pour ñoom tam taskatu xibaar yi ñu jël seen jéego. Loolu rek lañ ci am ci ñin suñ gis-gis.
Maa man rafetlu ma ko. Yeah. Comme loo wax rek, what's going to be, luy xew December?
Waaye
parce que xibaar moo war a wax nit ki, dafa war a, ñoom dañ war a wax nit ñi
jàmm. Understand ne story bi stated anything. Dafa wax ne balaa the end of
Moo tax ma la laajte ban life jacket la.
Waaw, mun naa man sa, xam nga bu soo waxee life jacket moom, sa xel si life jacket pour cross géej la day nekk, waaye forgetting ne life jacket moom could mean anything.
Could mean anything.
Waaw, could mean yu nga
Ok, léegi boobu xam naa dinañ ci yaatal ci yeneen jotaay wala ñu def ci gëstu ak moom mi nga xam ne mooy Sheriff Bojang Junior, mu leeral ko fan la sukkandiku ci loolu. Ñi dem ak li nga xam ne mooy président Barrow mu ngi war a def 20 days tour pour wër réew mi. Loolu dinañ ci yaatal ci yeneen jotaay. Ñi ñëw ci Standard Newspaper, nga indil ñi lan moo gën a fës ci seen i xët.
Waaw, li gën a fës foofu ci Standard, President cannot tamper with draft constitution, government dispels rumors of Jammeh's return. Jammeh's witch hunt was a cover for drug business. ECOWAS Competition Authority now in full swing. UDP Busumbala demand National Assembly member to apologize or else face consequences.
Acca, ñuy commencé ko ak ñi nga xam ne ñoom gaaral nañ seen kàddu, wane ne jiitu réew mi, président Adama Barrow, warut jël li nga xam ne mooy constitution bu ees bi, jëfandikoo ko ci coobere boppam rek.
Veteran National Assembly member Sidia Jatta of Wuli West has informed pro-democracy activists discussing constitutional and electoral reform processes that no one, including the president, can tamper with or change anything in the draft constitution to be released by the CRC. Activists had expressed concern at the meeting that if certain aspects in the draft do not favor the president, such as education aspects, education eligibility, he may be tempted to change it. Waaw, gis nañ ne nag lii référendum bi moom dafa mel ni tay moom concern bi it's raising more and more and more. Ñu bëri di séntu ne tamit ndax su constitution draft bi suñ ko submité, ki nga xamante ne mooy président bi, actually they supposed to submit in December, before December, ndax suñ ko submité, ndax su amee elements yoo xamante ne ñu ngi si constitution bi te nekkul in the favor of the president, ndax du am lifin pour change ko. Waaye ki nga xamante ne nag mooy National Assembly member for Wuli West, Sidia Jatta, honorable, moom nag jaaral na ay kaddu ne président bi or anybody amul benn power pour just change anything in the constitution loo xamante ne waa CRC bi, after all the consultation, amul benn right pour change. Ñii nag seen concern mooy woon ndax li mel ni kii education eligibility bi, because waa ñu ngi, yeah, because draft constitution bi dafa am a portion boo xamante ne Exactly, ne comme président bi foog nga am benn level of education balaa nga mun a nekk président.
Madi Jobarteh.
Ndax loolu su favor ki nga xamante ne mooy the current president, ndax du bugg a change affaire yi rek pour favor boppam?
Ok, loolu yëpp defe naa ne lu am solo la, comme ni ko honorable waxee ak ni ko Madi Jobarteh activiste yi waxee ci li nga xam ne moom moo nekk taxawaay boobu. Kon ñu ngi xaar rek loolu tamit. Defe naa ne liñ ci xaar ci kanam mu ëpp, ndax buñ demee balaa ñoo yegg ci référendum bi, jàpp nañ ne war nañ ci wax nit ñi lu ñuy dégg ci seen xel, luy dalal xelu nit ñi ba nit ñi xam ne lii mooy constitution bu ees bi ñu war a ñëw, mu nekk lu nga xam ne moom la njiitu réew mi ak takk der yi ak kaaraange gi yëpp di sukkandiku. Defe naa ne ñu ngi ñuy won ne waxtu jeex na, waaye beneen xibaar bi mooy déggoon nañ rumeurs wane ne njiitu réew mi fi nekkoon Jammeh dafa war a dellu si ci biir réew mi, waaye nguur gi am na lu ñu ci wax rek, nga tënk ko ci gàttal.
The spokesperson of the Gambia government, Ebrima Sankareh, has described as false reports that former President Yahya Jammeh is returning to the country from his exile in Equatorial Guinea. Over the last few weeks, rumors, mostly from supporters of APRC, have been making the rounds that Jammeh is coming home on the 23rd November. Jot nañ see gis sax ay T-shirt written "Jammeh is coming back" behind.
Ci social media.
Waaw, li nga xamante ne nag, ki nga xamante ne mooy Spokesperson government bi moom nag mu ngi joxe ay leeral ne ki nga xamante ne mooy ex-president Jammeh nekkul di ñëw back to the country as far as they are concerned.
Jërëjëf, waxtu jàmm na ñang nga comment rek joxe ci tàggatu.
Waaw, loolu comment mooy yàgg nañ on the ñaata, on the 12, on the 20 nanga, on the 25th, on the 3rd. Loolu moom yàgg nañ koo dégg te gisuñ ko. Waaye comme que nag kuy wax si làmmiñu nguur bi moom wax na, gaaral na ne waa ji ñëwu fi, kon ñu xaar leneen rek. Waaw, jox daje gars yi, dig daje rek ba ëllëg incha Allah.
Jërëjëf.
Di sant di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan programme Eye Africa TV, seen Good Morning Africa. Ba ëllëg ak jàmm incha Allah.
Sant ak ngërëm da koy ñeel Jaaju Square.
Jërëjëf Maam Jibi, moom fu ma nekk nii moom.
Jeexal rek nga yàkkam.
Su ma mënoon a bàyyee fii rek ma de ma nekk ni dama màndi. Waaye di jaajëfal viewers yi rek, di kontaan trop si toppa bi, di leen dig daje ba suba same time.
Sant ak ngërëm da koy ñeel, jaajëfal ñi toppoon jotaay ji, Fatmata Jaaju Square, Modou Ñang Ñang Baalo, ñoom la ñu àndoon ak jaajëfal Tungs ak team bi, Ado, Babacar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Wis ko happy birthday sunu soxna Maam Bigué, moom démb la doon màggal bésu juddum, ak ñi am birthday ci weeru novembre yi, ñu ngi leen di wax happy birthday beneen yoon. Jox leen dig daje suba ak jàmm, daan dellu si beneen jotaay Good Morning Africa. Guddi ngeen topp ñi ci seen jotaayu li nga xam ne moom moo nekk géew bi. Dinañ waxtaanee lépp lu jëm ci luy dooleel siwal làmbi Gambia ci biir réew mi ak ci àdduna wërngal këpp. Jërë ngeen jëf.
Tegilaa ye wo fo daa wo daa, ate buka soŋ na tegilaa ke. Wo daa, daa wo daa, ate buka soŋ na ka tegoo laa. Ate buka soŋ na tegilaa ke.
N ko, Gambia bee tuloo be looriŋ meŋ na kabiriŋ sanjumaa, i maŋ a moyi noo. Silaŋ wo moyi waatoo m be wo le kono. I ye a loŋ ɲiŋ on the 23rd November, ɲiŋ 2019 saŋo meŋ be a kono teŋ. Jisul, meŋ ka denkiloo laa, meŋ ka a fo Jalika. I si moo ɲaamaa noo. Wo le be tulumbaa soto la Independence Kuccam jamaa wo le
Stadium. Bari a ye te wo ɲaama. duŋ. Inna lillahi. Bari i ka meŋ fo tooɲaa. Ɲiŋ Jisul ka meŋ maje, a ye denkiloo noo le. Nduŋ Gambia faŋo le taa mu. Nduŋ Gambia le taa mu. So ko m be meŋ ke la doroŋ, kabiriŋ Kartong fo Koina, Gambia bee ŋa finti ŋa stadium o fandi teŋ.
Wallahi.
Suruwaalu ka a fo meŋ na ko, soo bàyyee sa ànda, ànda boo dem fekk fa boromam. So ɲinnu bii su ɲiŋ mu ntolu la ànda le ti.
Wallahi.
Ɲiŋ mu n na ànda ti, ŋa taa ŋa stadium o fandi teŋ. 23rd November 2019. Stadium o to doroŋ.
Nte wo de nte tu la kooma de. Nte ka taa le.
Keebari kuu la. Nte faamata tele la bari.
Wuli ɲaa, i ye a loŋ.
Hey.
Bari bii ya de, ya